Santam. Bon, dama am benn vidéo bu ma gis ñëpp di ko partage ci réseaux sociaux yi, muy benn koo xamante ni ku jigéen la, mu nekkoon ci benn mariage di fecc samedi passé, su ma juumul nee nañ Mariste la. Mais ma xëy suba gis ñëpp partagé ko ci seen WhatsApp, Facebook ak fépp fu mu mënti doon, loo xamante ni image bu salte la. Bon, ngeen foog ne loolu rafet na, surtout yéen jigéen ñu koy partagé, mel ni doo leen ay jigéen, ngeen war a romb seen morom jigéen ci mbedd mi, sërëm xotteeku wala leneen, ngeen jël seen musóor jox ko mu suturaal ci boppam. Mais ngeen jël vidéo yi di ko tas ci réseaux sociaux yi, di ci bind lu nekk, mel ni yéen doo leen ay jigéen. Te ki su nekk, bon, di nga am bés boo xamante ni di nga bëgg ku la wàllu wala ku la suturaal, mais boo ku dul suturaal leen moom, kenn du la suturaal. Dama gis vidéo bi, ma metti ko trop, parce que ku jigéen ki xawma ko, xawma, mais dama ko gis ba ma ko jàppee ni sama sœur wala keneen koo xamante ni xam naa ko, parce que bu ma nekkoon ku ma bokkal wala keneen ku ma xam, dina ma metti trop. Ndax démb fu ma tourné sama statut WhatsApp gis ko, gars yi dugal ko, si laa defee benn statut wax si noonu, parce que metti lu naa ko trop. Lan laa si gën a naqalu sax, loo xamante ni génn na ba Afrique, benn groupe boo xamante ni groupe bu nekk Côte d'Ivoire la, ma gis ko ñu partagé ko, di si bind lu nekk, di ñu xas ñun Sénégalais yi, te ñeneen fii dëkk teraanga la. Bu ñu demee nag ba ñagi di ñu xas nag, war nañoo xoolaat suñu bopp. Te Sénégal yaa xam te nañ dara génn ba ñu partagé ko si réseaux sociaux yi, te lu fi xas ba tas réseaux sociaux dafa doon loo xamante ni lu doy waar la. Moo taxit lépp lu ngeen si dugal da ngeen ko war a xam. Lépp loo si dugal, sa sët dina ko gis ak say sëtaat. Yéen a ngi partagé ay yëfu jàmbur yoo xamante ni day des si net bi, te ëllëg bëgguñu kenn ñu lay nettali lu ñaaw. Moo tax nit ñi dañoo war a suturaalante, sutura dafa baax trop. Maa ngi gis sama yeneen ñaataango youtubeur di ko dugal seen compte YouTube, mais lépp lu ñu dugal ñoom xamuñu ko, parce que doon na loo xam te lu ñaaw la. Dama xam ne képp ku mu nekkoon sa sœur wala sa leneen doo ko dugal, parce que di nga fexe nu vidéo bi nëbbatoo. Maa ngi jégalu ñëpp nag, bu fekkee am naa kàddu bu ma ci wax boo xamante ne bu ñaaw la, ngeen jégal ma ko, parce que dama ko gis rek mu met ma metti lu ko, te mu nekk sama mbokk sénégalais. Ma ne foo jaar nag ma wax si. Képp ku am sa téléphone nag, maa ngi lay ñaan nga supprimer ko te ngeen bàyyi statut yi, parce que xam naa ne ndaw si moom neexu ko daal, vidéo bi neexu ko torop, te bu sañoon lii du am. Bu fekkoon sax ku jël intention bi la, mais jëlul intention bi. Maa ngi.